Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci siyaar wala wisit bi nga xam ne kii ñuy wax Maître Bamba Cissé, te Yàlla dogal léegi mu nekk ministère intérieur. Alxames bi dafa ñëwoon ci Sëriñ Muhammadul Muntaxa, ñëwoon di ko siyaare si. Yàlla dogal nag bi mu ñëwee mu def fi ak boo xamante ni bu nu rafetlu la, ñun ñu am ci yëg-yëg sax, moo tax ñu ne nanu génn ñu def ci benn taxaw seetlu. Waaye bala nu cee xuus ci waxtaan wi, dañ koy ñaanal yàlla na ko Yàlla lii ñu ko dénk yàlla na ko jikk, yàlla na ci am ay ndam yoo xam ne ku fi mës a jaar yore ministre intérieur yàlla na fi am ndam lu paase ndam lool lu ko kawe. Bu amee beneen yéene ci réew mi yootu ko, yàlla na ko Yàlla jotale sax. Loolu de Yàlla, ñun ay acte rek ak i fee ci la ñuy jàppe ay nit. Sëñ Saliou dafa waxoon ne ñun li nu dégg ak li nu gis duñ ko yemaleeg li nu nettali wala liñ jort. Loolu Yàlla nattoowuñ ko, waaye kon liñ gis ci moom sañ nañ koo seere. Bi mu dikkee dafa nuyu sëriñ bi, Sëñ Muntaxa, ni taalibe yi di nuyoo sujjóot. Sëriñ bi ne ko jàpp ci loxoom, ne ko jógal nga toog ci kaw, ba xaw koo yëkkatil boppam sax. Moom sëriñ bi jàpp ko ci loxoom ne ko jógal toog ci kaw, ndax sëriñ bi xam na ne kilifa la, ku yore ministre intérieur ak leen ko fal kilifa la. Mu ne ko déedéet sëñ bi, man du ma toog ci kaw, ndax ñëwuma pour, dama ñëw rek pour siyaare si. Officiellement ñëwuma pour rek service bu ma ñëw wala dara, ñëwuma ci sama dig, damaa ñëw pour di la siyaare si ak di sàkku ñaan. Ku gis image bi, damaa ñëw di la siyaare si di sàkku ñaan, te man sax taalibe laa sëñ bi. Mu bëgg koo xamal foofu ne ko man kat ñëwuma ngir en tant que service boo xamante ni dama koo ñëw. Loolu su ma ñëwee xañ na la service ba ak samay kilifa di ma digal ak nan bëgg ma comporté ko, comportement ko, dinaa ko comportement. Waaye nag dafa am lu jiitu, mooy lii dafa am lu ko fi njëkk, mooy ak taalibe moo ko fi njëkk. Taalibe gi nag su ma dikkee en tant que taalibe, ni taalibe yi di doxale rek laay doxale, mooy damay toog ci suuf di sàkku ñaan ak di la wormaal, xam ne sama kilifa nga ci côté yépp. Loolu nag ma gis ne ñu baree bari war nañ cee jànge, ndax da ngay gis ñoo xamante ni jóge ci béréb bi nekk ca lee, wala ñu fal leen lii, ñu daal di soppeeku lool, soppeeku ay àndandoo, soppeeku ay nit, yore beneen garaat boo xamante ni te mën naa am lii bala nga fay jóge ci àdduna da nga ko ñàkk, wala mu doon loo xamante ni lu fiy romb la rek, as ngelaw la rek suy dem. Loolu jarul ñu ci xam sa fuuy, jarul ñu ci xam sa bew, jarul ñu ci xam sa bëgg àdduna, jarul ñu ci xam sa bëgg daraja. Te Yàlla moo wax ne képp koo xamante ni dangaa toroxlu, man ma yëkkati la, ma yëkkati la sama bopp. Kon lii mu def, wax dëgg Yàlla dañ ko ci kii, ndax bu ko neexoon ak sëriñ bi tamit xam gi mu xam war may kilifa, xam ne kilifa la, kilifa Yàlla koy sàkkal boppam, xam ne kii kilifa àdduna la, kilifa la ko xam gu rëy la ci gouvernement bi, ndax ministère intérieur du lu ndaw, waaye bu mag la. Sëriñ bi joxaat ko wàcc waayam ne ko toogal ci kaw, mu ne ko man taalibe laa. Macha Allah. Te mbir yi dañuy xam ne xamal ko ci biir kii bi, da ngay yëg ne kii kat jaawalewut ñaari kii yi, jaawalewu ko. Ëllëg mën naa ñëw toog ci kaw, bu boobaa dañuy xam ne ay kilifaam ak ay ñi ko yónni ak ay njiitam nii leen bëgg ku yore seeni fonction wala seeni kii nii nga war a doxee. Waaye bu demee ba fonction yooyu nag nekk na leen nag li nga xam ne moom ngay séentu, moom ngay am yaakaar Ci mu jariñ la fii, jariñ la alaaxira. War ma jooju ak ab yar ak kii, te même loolu bu yëpp woyoon sax, dañ koo xamee woon sunuy kilifa, dañ ko xamee woon culture réew mi. Ñu xool lu mel ni Ablaye Wade moo ko fi njëkk a def. Yaakaar naa ne coow nañ ko ba sonn, waaye Ablaye Wade ànd ak loolu lépp moom, te Ablaye Wade ku ne xam na ne président la sax moom, waaye ànd ak loolu lépp daan toog ci suuf su mu mbaxanaam wormaal toogal sëñ bi ci suuf. Sëñ Saliou nii la daan doxale, jógal toogal ci kaw, mu ne fii la bëgg a toog, fii lay toog. Lu nekk yàq nañ ko ci, lu nekk dégg na ko ci, waaye jàpp naa ne lii mu def moom Maître Bamba du ko lor, du wàññi darajaam, du wàññi garaatam itam. Waaw, wormaal ku Yàlla wormaal, loolu jàpp naa ne ko xam dara di nga ko jéem a def. Jéem a ñàggi worma ak sak boo xamante ni Yàllaa ko defal nit, kooku da ngay sonn rek, ak loo ci sonn sonn, boo ko defee darajaam du wàcceeku, day gën a yéeg. Ablaye Wade yaakaar naa ne gis nañ ko ñun ñëpp, ci lañ ko njëkk a gisee ma koy def en tant que ab président toog ci suuf. Ñu gisaat en tant que ku mel ni président Bassirou Diomaye, bi mu dikkee fii ci Touba en tant que président, ay dàllam da ko summi ca oto ba, bi muy dox tànku neen la doxi ci biir kër gi. Lum ci jublu ngir warmaal sëriñ bi ak yar bi ak respect ak culture bi ñii di dund, mu ñëw fekk si leen ci. Xam na ne culture bi culture ak mbaax rek la, waaye du culture ñàkk teggin wala ñàkk worma. Bu la laajee lan moo tax nga summi say dàll, nga ne ah, fii kat day béréb boo xam dañ koo wormaal, kilifa ki nekk dañ koo wormaal, lool rek laa ci jublu ngir wormaal ko. Ndax du tee moom mu nekk président Bassirou Diomaye. Bi muy demaat solaat nay dàllam, wàññi wut ne daa wàññi darajaam fii wala daa wàññi darajay président, wàññi ko, da ko gën a yokk sax, daa tax sax nit ñi gën koo bëgg. Ousmane Sonko yaakaar naa gis ngeen photom boo xam mook sëñ Muntaxa, ba sëñ Muntaxa nekk ci biir, ci suuf la toog, te wër na man sëriñ bi nee na ko toogal ci kaw, waaye moom moo xam ne lii moo war ci kilifa ak kuy sa kilifa, ku la mag, ku la mage benn fan rek da nga ko war a wormaal, waxantuma laa koo xamante ni mat na la maam, mat la lu nekk. Sëñ bi kooku war ma rek ak ay teggin moo war sa diggante ak moom. Gis nañ fii président Bassirou Diomaye bi mu demee ci baayam, dafa sukk ay woomam ci suuf, sukk ne woom sukk ci groupe ci suuf, ànd ak loola lépp mooy kilifam, muy kilifaam fii, mooy kilifam. Yàlla dafa mën a dafa xereñ. Xam nga nit nga jur ko ba noppi di kilifaam, mu dikkaat am fu mu nekk waat sa kilifa. Loolu ku nekk da ngaa war a respecter say kilifa, sa li nga ci moom. Ànd ak li muy doon doon président, fàttewul kilifaam googu. Te loolu wax naa ne photo boobu waroon nañ koo génne, ñu def ko ci carnet yi nga xam ne mooy carnet école yi xale yi di jàng. Ñu ndax bu ñu waxee jàng, dañoo wax ne jàng éducation. Éducation bi nag, en tant que sunu njiitu réew nga xam ne mooy père de nation, xaw ma nation la, xaw ma nu koy waxee, waaye kooku mooy sunu njiitu réew di wax defal nii baayam. Loolu leçon la boo xamante ni leçon morale la boo xam ne leçon la boo xamante ni xale yi, waxuma la kii, waaye day lu teel a dugg ci seeni kii lay doon. Ndax yow da ngay xool ne yow élève bi doon jàng, même boo jàng ba nekk président, sa baay moo la doon fayal, moo la doon toppatoo, moo def nangam, sam njàng lépp moo ci weye tey ba nga mën lii, nga bëgg a rëppeelaat sa baay wala say waajur, nga ja delloo leen ci suuf. Loolu ñàkk comprendre li nga jàng la, wala njàng moomu amul njariñ. Waaye jàpp naa paasi carnet yi ci kii bi war a couverture bi ci maanaam ci feggu carnet yi waroon nañ cee dessin loolu, xale yi di ko xool di ci jëlaat. Moo gën ñu cey def ay fecckat ak ay mbëri làmb ak ay fubalkat ak ay musiciens ak yooyu. Jàpp naa loolu moo gënoon a kii. Fii nag da ngay gis ñoo xamante ni daanaka da ngay gis ne yenn saay sax nga gis ñoo xam ne ci délégation bi leen ànd, délégation président wala délégation ministre wala ab kii bu ni nga xam ne ñoom délégation ba ŋàbb ay dàll ak dox ay yónneen dong lan bokk ca délégué. Bu ñu dikkee nag kojj ko jaaral ca kaw, toogandoog sëñ bi, toogandoog ku leen mat ay baay, mat leen maam. Da ngay gis sax ku ci nekk ab ustaas fii, man sax du ma wax ustaas, ab star boo xamante ku wane ne ab star la bëgg a doon, doonut ustaas, buy di nuyu sëñ bi mel ni ku xaw a ñàkk war ma toog ca kaw ak ne copp copparal ak doo xam sax lu muy nuru. Nga xam ne yow bu dul dara sax war ngaa respecté te yow kilifa gi yaa ñëw ngir sàkku ci moom benn wërsëg wala nga ciy sàkku si dara, waaye moom soxla yaa ko soxla, kon war ngaa indaale respect ak worma boo xamante ni moo tax nga ñëw ci moom.
Koo xam mat na la bàyyi, mat la lépp, ab ustaas nga nekk ci rajo yi rek, nit ñi xam la, nga daal di dikk daal ne xugg xugaaral, toog ci kaw ne kucc kuccaaral sëñ bi. Loolu ñàkk war ma la. Jàpp naa ne kenn mënta doon ustaas ci fii ci réew mi wala ab borom xam-xam ba gën ko fee doon sëñ Adi, sëñ Abdou Aziz Touré. Sëñ Abdou Aziz Touré bi mu dikkee fii, ku nekk xam ne fi mu toll ci dara jaam ak maqaamaam ak fi ko sëñ bi joxe warma, waaye ànd ak loolu lépp ci suuf la toog. Te ku nekk xam na ne moom kilifa la, mag la, mënoon a toog ci kaw, waaye wormaal sëriñ bi ak wane waale leçon ak wane waale li njàng di jariñ. Boo jàngee ba noppi, njàng mi lan la lay jariñ, loolu la ci jublu. Waaye ku nekk xam na ne toog ca kaw mooy li ko war. Koo xamante ni yow boo noppee dangay gis sax ay xale yi ndaw ndawaan yoo xamante ni danaa kujj ku Jaara toog ci kanamu sëñ bi di wax, ànd ak sëñ bi. Ñun ñu xam ko baax geeg lewet gi. Waxuma la boo toogoon ci kër sax, waaye boo bëggoon a dikk sax toog ci kawam, sëñ bi àttan na la, lu mën na koo nangu ndax ak baaxu boppam. Waaye nit ki nag, xam nga li ñuy wax baadoo la, mooy ku nu may benn nga dem yóotu fukk. Loolu mooy ak baadoo la. Da ngay gis ñoo xam ne, te jàpp naa ku nekk nag war nga ni nga warmaale sa kilifa ga nga bàyyi ci kër ga. Boo dikkee ci kilifa ak jàmbur, rawatina kilifa goo xam ay millions ngi nit ñoo topp ci ginnaawam di ko déglu, nga gis ñoom nin koy màggale ak nin koy war. Boo ko mënul noolet nga def kemtulaayal kàttan, waaye ne kujj ko jaral di wane man ilifu maag, man sama nangam, man lii laa gëm wala nangam. Kon kay toogal sa kii. Boo mënee ta respecté kilifa ak jàmbur, toogal sa kër, bul ñëw, ndax kilifa gi wóoluwu la, soxlawu la, dikku ci yaa ko soxla, yaa fa dikk, yaa am sa itte. Benn ngay sàkku si dara wërsëg ci moom, wala ngay sàkku si ndimbal, wala ngay sàkku si dara moo la fa indi. Waaye kon nag bu la fa yooyu indee nag, yooyu jàpp naa respect rek ak war ma moo la fa war. Lii daal dañ ko doon gis mu doon loo xam ne acte bu rafet la. Ousmane Sonko, gis ngeen photom bi, moom sëñ bi ci suuf la toog, muy premier ministre. Gis ngeen maître Bamba mi mooy ministre intérieur, lim ilif ci réew mi kenn bariwul ñu ko fi ilif. Ànd ak loolu lépp nee na taalibe gi, man taalibe laa. Kon yii dafa jar di jàng sunu culture yeeg sunu warma yi, bu nu dara jaral ba nu dem ba ñàkk ko. Waaw, koo xam yow ci kanam tuuti ci suuf nga mujjee, daanaka doo ki kenn koo xamante ni Yàllaa ko jox warma jox ko kii. Kooku boo ko jéemee di jéem a kii ak respecté ay nit sax dafa bokk ci loolu. Respecté ay nit ñoo xamante ni lii leen gëm, lii mooy seen culture, lii mooy seen kii, respecté leen loola ñuy respecté, nan ko respecté sax dafa baax. Kon ñu ngi taxaw fi di ñaanal maître Bamba Cissé, yal na ko Yàlla yokkal ay garaatam, yal na ko Yàlla defal li mu bëgg, yal na ko palaasam bi jik, yal na ci liggéeyal réew mi ba am ci ngërëmal réew mi. Taalibeem gi tamit yal na ko sunu borom laqal fa laq àgg, laqal ko ba dara du ci yàqu, ndax nii mu def wax dëgg Yàlla jaawale wut taalibe gi ak kii bi. Xam na ne taalibe gi kii lii ci kanam tuuti mën naa am mu jeex, te taalibeem ci da koy topp moom ba biir bàmmeelam, moom da koy sàmm ak di ko waggar ba biir bàmmeelam. Kooku nag jàpp naa ne du fo du kafe mukk loolu. Lii rek day wane ne liñ ko jox yeyoo na ñu jox ko ko, ndax yeyoo na, am na, xam na, am na culture ñu jox ko, xam na tamit culture réew mi li mu laaj, xam na tamit ñun suñuy aada ak suñuy worma li mu laaj yooyu. Kon ku mel ni ku ko jox lii, jàpp naa kii ni mu wormaale boppam rek ni ngay yëge ne ni lay wormaale nit ñi mu yore seen sécurité, du jalgati àq kenn, te dina fexe ba lépp jàmm am. Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk mi, bul jaaxle ci lépp lu jëm ci sa bopp, ndaxte borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg ci ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku, lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy, wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem, wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak dellu si. Ah, ma ni mbokk mi taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar.
Moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.